Yàlla defuloo kenn luy.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Maa ngi nuyoo di jiital nuyoo bi sëñ Omar Ndiéguène, suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar tey ëllëg. Man la Ale Diop, Ale Diop bu sëñ Omar Ndiéguène. Waaw, Yàlla dafa dogal nag at yu bari man la ñu dénk lii abattage bi. Man maay superviser, man maay wax, man maay boom, maay bummi. Man la ko sëriñ bi dénk gannaaw Yàlla. Moo tax ñu ngi tëddal ni nag yi pour waaj bis bi sëñ bi woote, muy ñëw leen sant la ma Yàlla, comme la ma waxoon bee passé, ñëw leen sant la ma Yàlla. Léegi nag xéwal yi moom la ñuy waaj nii pour jox ko jaamu Yàlla yi suba ak jàmm buñ dikkee, incha Allah. Waa ren am na changement, parce que bu njëkk dañ ko daan guddee rey te dana am buuxante bu métti bu tar. Ren nag gis nga dañ ko organisé, ñeenti nit ñooy daaneel rek, ñu se saw xaar bu ñu sonnee ñooñu génn, ñeneen daaneel. Macha Allah, Yàlla def na ñu daaneel nag yëpp ci jàmm te kenn gaañoo ko fi. Daaw dañ fi daan am ay gaañu gaañu, moo tax ren ñu organisé ko nii. Am na changement bu métti nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, yokkute am na ci, yokkute am na ci. Yàlla xam na ni journée moom ku jël sa dërëm di ko ci def rek, ku ko ci def rek te yokkoo bu yeboo nga xool sa bopp, parce que bisub Yàlla ak yonente bi rek, xam nga jox Yàlla moom Yàlla day delloo. Waaw, moo tax yokkute moom il fallait moom yokkute foog moom boo déggoon keneen micro dina la xamal ne yokkute am na, yokkute am na. Yëg nañ ko suñu yaram, yëg nañ ko suñuy poos, te yëg nañ ko ci kër ga tam, macha Allah. Waaw, li ma leen di ñaax mooy ñu dem ndànk rek, parce que bisub sant ma Yàlla moom nit dina ñëw, lu dul nit dina ñëw, parce que ku gëm Yàlla ko Yàlla ñor rek di nga ñëw. Moo tax def ndànk rek ci baax, ñu ñëw fekk fi jàmm rek, ñëw taataan li fi sëñ bi da wax, ñibbi yóbbaale ay xéwal yu bari, incha Allah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla def rajo bi jëm ca kanam, xaw ma télé bi. Kontaan nañ bu baax a baax. Aywa, xéwal yu bari te barkeel. Ma wax Kabir TV, ok, gis moom Kabir TV, Kabir TV, Yàlla jëm ca kanam. Waaw, Yàlla barkeel ko mu leer ne jant ba ñëpp di ko gis fu nekk.
Yàlla defuloo kenn luy.